Gi nag, defe naa ñaan naa Yàlla mu doon waxtaan gu mujj gu jëm ci fànn gi. Li ma ci bëgg mooy mu doon waxtaan boo xam ne dañ ci d'accord ñun ñëpp ci méthode bu ñuy demee. Parce que nit bu ñu àndee, gannaaw cofeel, gannaaw bokk yéene, gannaaw bokk il faut ñu am méthode. Méthode mooy tax ba réerul am. Ma bëgg nag waxtaan bi ñu génn ci ak méthode boo xam ne ñun ñëpp dinañu xam nu mbir mi di doxee. Coow li bëri na ci gannaaw bu tabb amee ci responsabilité. Du guléet nag, defe naa mooy ñaareel bi nga xam ne coow li egg na fii. Nun nag dañ di parti boo xam ne parti guy diisoo la, parti gu wekk ay militant am la, parti goo xam ne amul kenn ku ñu xeeb ci militant yi. Ba tax dañ di parti buy déglu. Fii ñu toog nii munul fees suñu bët ba ñu bew ba tax duñu déglu kenn. Dañuy déglu, ci la ñuy déglu it dinañ ci seet lu jaadu ak lu jaaduwut. Liñ jàpp ne lu jaadu la, ñu xool nuñ koy doxalee. Loolu lu ci faiblesse, ci humilité bokk. Humilité mooy gannaaw buñ la dénkee nga ànd ceeg woyof, ndax alayhi salaam moo ñu gën ñun ñëpp, mais Yàlla daf ko ne déglul, waxtaanal, diisool, boo jógee ci loolu jëlal sa décision. Li may wax nag dafa di lu am ci man, waaye amit ci président Bassirou Diomaye Faye. Mbokk yi, dama bëgg yu mel ni mate ñu ànd ak tey ak dal, ndax lu bari la ci làmbu. Am na ñoo xam ne de bonne foi, li tubaab di wax bonne foi, mooy yéene gu sell moo nekk ci ñoom, ba tax bu ñu gisee lu ñu yaakaar ne luy yàq la, ñu wax ko. Am na ñoo xam ne dañ ciy laxasu it di essayer yàq, loolu yëpp da ciy am. Te ñu war a xam nag ni dañoo am responsabilité bu rëy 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 rëy. Liñ ñu yen ci réew mi, bu ñu demee ba bëgg koo tënk ci nomination benn nit wala ñaari nit, dafa fekk dañoo xamul lan mooy suñu responsabilité ñun ñëpp. Te nit boo àndeek moom, da nga koy wóolu wala nga ñàkk ko wóolu. Boo ko wóoloo nag, li Aboubacar defoon ak yonent bi alayhi salaatu salaam, ñu ne ko nee na dem na rañaani, ñëpp xaw a am dut, yéefar yi di ko reetaan, mu leen bu dee moo ko wax dëgg la. Suñu mënul egg degré boobu it, nañuy tey di ànd ak maandu di laajte. Nomination bi it tax nag wax ji bëri. Bassirou Diomaye, nomination yi bu nekk dafa am lu ko chartal. Am na loo xam ne am na sañ-sañ tànn ku ko neex, am na loo xam ne yoon da koo tënk, mu war a tànn ci ay catégorie, am na loo xam ne faw mu am ñu mu laaj ba pare. Yooyu yëpp dafa am nomination yi. Lii ñu waroon nommer ci wàllu audiovisuel, yoon moo ko tënk ne benn ñañ fay tabb waruñoo am coloration politique. Moo tax décret bi wala nomination yi am na yeneen yu ci nekk yoo xam ne ba léegi njuumte la, yemul rek ci cas bi ñëpp soulevé muy benn. Ñaareel bi, ñu ne ko dafa am ay kuréel yoo xam ne kenn ku ne il faut ñu tabb ci kuréel googu, lu mel ni kuréelu artistes yi, lu mel ni kuréelu média yi, lu mel ni yeneen kuréel. Kon président amul sañ-sañ génn sant kilifa gi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci communication, ne ko defal ma ay proposition. Moom it mu am ñu mu liggéeyal, ñoom ñëpp ñu ànd liggéey ci ba def proposition yi jox ko président. Man mii di wax ak yéen, président bi mu ko jotee daf ma ko yónnee man, ne ma lii mooy proposition yi nga xam ne ñi ma santoon ñu def liggéey bi def nañ ko, xoolal ak ministre bi ndax amoo ci ay seetlu wala loo xam ne lu tey xel la. Man mii di wax ak yéen, président envoyé na ma ko. Bi ma xoolee mbir mi, liir ko, gisuma dara loo xam ne lënt la tënt la ci lu ma xam man. Ma ne ko awma observation bi ma def.
Ca lay doog a wéyale mbir mi ba nomination bi génn. Kon bu ñu jàpp ni président dafa dem tëju rek xool ñu ko neex mu tànn leen. Su dee faute am na ci, man mii bokk naa ci faute bi. Waaye moo wax ñaar yu am solo. Benn bi mooy nit ñi dañoo xam ñépp ci ni ñuy def liñ doon def ak li ñu wax. Déedéet. Mii di wax yéen, new ma ci réseaux sociaux yi ba mën a xam ko wax ak ko waxut. New ma ci. Président kazalika. Léeg-léeg ñu yónnee ma ay mbir ci WhatsApp, yónnee ma ab vidéo wala yónnee ma lii. Man duma seetaan, duma lire journaux yi, duma déglu média yi, lu dul ñu ne ma am na émission tel mu war maa intéressé, ma seetaan ko. Mais new ma ci yooyu. Kon bu dee nit ñi dañoo jàpp ni képp kuy sénégalais te mus a def naka su dul noonu jëmale ko ci ñun, nun xam nañ ko, yaa ngi nax sa bopp. Benn te ba ñuy wax tey ba bi coow li di jóg, ñoom xamuñu ko. Bu ñu leen joxoon tur, duñu xam kii kum doon. Ñi ci bëri ñuy wax, di nga def enquête de moralité sax ba ñu andil la ko, te dina am lu dul feeñ ci biir enquête de moralité bi. Loolu day am parce que benn enquête matul. Ñun suñu biir di nga nekk ak nit, ngeen ne ci parti bi ay weer, ay at, nga xëy tabb ko, mu am lu feeñ loo xam ne xamoo ko. Loolu mën na am. Kon bu ñu jàpp ni siyama mooy ci teyeef la nit ñi jël jóg dem seet ñoo xam ne dañoo safaanoog ñun pour di leen jox ay responsabilité, loolu ci ñàkk kóolu la bokk, ñàkk wóolu ñi ñu jiital la bokk. Loolu di benn te muy lu am solo. Ñaareel bi mooy mbir mi dafa dem ba ñenn ñi sax dañ cee loolu muy mauvaise volonté wala mauvaise foi, bëgg a gëmloo Sénégalais yi ni président Bassirou Diomaye Faye day dem seet ñoo xam ne dañ doon saaga Ousmane Sonko, mu leen fu bëgg a xeex Ousmane Sonko. Am na ñoo ne ci biir wax yi, du ñëpp, waaye loolu lañ may leen delloo seen xel. Président Diomaye, bu leen fàtte ni défendre Ousmane Sonko moo ko yóbbu kaso, mu def fa presque 12 mois. Keroog bi ñu ma convoqué tribunal, xolam fees la bind li mu bind, ñu ne dafa manqué respect magistrat yi, ci lañ dem jàpp ji ko. Bu leen ko fàtte, jàpp ñu ko parce que dafa dóor wala dafa saaga wala dafa jël xaalis wala déedéet. Man mii la doon défendre wala man la gis lu ko neexul, xolam fees, mu wax ba tax ñu teg ko loxo. Ñu bari ñuy wax ci fii jaaruñu foofu. Président Diomaye, bu leen fàtte ni yéen ñëpp xam ngeen ni ku tey la, ku dal la. Benn yoon bu ñu ko mës a dégg mu wax ba wax lu ñagas, émission la doon def, mu am ku wax lu mu warul wax ci man, mu tontu ko, fàttali ko ay baaxam. Ci lañ ko mës a dégg mu def loolu. Kon naka lañu mën a dellu see tey ak fi ñu jaaree ba mu egsi ci nguur gi, ay nit mën a jàpp ni léegi président Diomaye dafa dajale ay mbir pour xool ñan ñoo doon saaga Ousmane Sonko mu leen di tabb? Mbokk yi, nañu delloo suñu xel, nañu am njort bu rafet suñu diggante ñun ñëpp. Loolu musuta am. Tànneef nag bu amee, mën nga jël toutes les précautions. Tànneef am ba ci suñu biir laa wax nag de, nga gis leneen lu dul noonu. Laayante biir nag, bu ko nit ñi yéegee, nañ fàttali kilifa yi te yem ca loolu, bàyyi ñu nag ñu xool nu ñuy gérer mbir mi, parce que kaa amoon na naw coow li bëri, am na nuñ ko réglé ba tey jii. Wax bëri nag, waaye kenn mënu leen génneel ab kayit boo xam ne président Diomaye signé na ko, ma signé ko ci cas booba ci jamono jooju. Ci cas boobu laa wax, ci jamono jooju kenn mënu koo génne. Nit ñi dañoo war a xam ni état lañu yor, te état dafa am nu muy doon. Même problème rek la am foo koy jaarale, koy rek dafa am foo koy jaarale. Président de la République, kenn du wañ loxoom, kenn du ko menacer, parce que constitution moo ko jox ay prérogatives ne ko moom mooy nommé aux emplois civils et militaires. Da ngay gis ñuy wax bay xëqat naan j'exige ak nooy exiger ci président de la République, parce que yow militant Pastef nga, xeexoon nga, war ngaa wañ loxo président de la République.
Le président de la République, le président de tous les Sénégalais. Te ñun ñëpp war nañu fexe ba du joxe image yu président bu faible loo xam ne koy menacé wala militant da koy menacé, mu gaawatu dellu gannaaw. Duñ ko, man mii duma ko nangu, président Diomaye du ko nangu. Saa suñ ko yéegalee loo xam ne gëstu nañ ba xam ne lii du yoon, lam ca war a def dina ko def, te ñun ñëpp dinañ ko ci jàppale. Mais menaces yeeg tëkkuwaate yi parce que am nga légitimité ci biir Pastef la ñu war a ba. Faut que ça s'arrête. Fii kenn gënu fee nekk patriote kenn. Coow li yépp day dellu si léeg-léeg ci Ousmane Sonko, parce que ñu bëri génn nañu xeex, dañuy wax projet bi, projet bi, mais ñu bëri Ousmane ak cofeel gi ñu am ci Ousmane Sonko moo taxoon ñu génn xeex. Est-ce que jàpp ngeen ni Ousmane Sonko dina dem seet ay nit yu ko doon saaga, saaga ay waajuram, saaga ay jabaram, traité ko de tous les noms, mu ne daf leen di def tey ay kilifa? Est-ce que mun ngeen am njort boobu? Noonu ngeen ko waree, ngeen ko mun a dàqee ci Ousmane Sonko, noonu ngeen koy dàqee ci Bassirou Diomaye Faye, dàq ko ci keneen ak keneen ak keneen. Mbokk yi, état la ñu yor di gouverner. La taxoon ñu ànd dëgg la. Bu dëgg jotee rek nañu waxante dëgg. Xam naa ni ñu bari ci yéen nag seen cofel ak seen gëm projet bi moo leen ci dugal, waaye defin gi ak manière gi des. Moo tax ma ne nañu waxtaan ci méthode, ndax fii ngay xamee ni coppite am na ci lu ñu yoree réew. Mooy ñun ay njiit lañu yoo xam dañuy déglu suñuy nit, waaye dañuy déglu askan wi tamit, parce que amuñu la science infuse. Mënuñu ne xam nañu lépp, peeg nañu lépp, mën nañu lépp. Mun nañu juum de, waaye de bonne foi. Mun nañu commettre des erreurs, mais pas des fautes. Ndax loo xam ba mu leer la nga def ko, loolu mooy faute. Waaye Yàlla moom ci boppam ne la lu waay def te xamul, teggil naa ko ko. Naka nit te nooy xamee ndax nit ki xamoon na wala xamul, mooy nga laaye ko biir te seetaan ko ba xam nu muy defee, te bàyyi ko nag mu def ko ci temps, parce que le temps de l'État bokkul ak temps wu militant yi. Ñu bëri nag laxas ci waxu falu. Bi ñu toogee ba léegi, lenn li bi yëpp mooy dañ ma war a gëstu, dañ ma war a nommer, pourquoi du man, pourquoi keneen. Mbokk yi, ma fàtte ni suñu ànd dafa musa nekk ci dëgg. Benn état mënul recruter ñëpp, musul am fenn. Ñaar, suñu ànd yépp, man sama discours, ndax man maay la personne morale de ce projet, man maa musa taxaw ak yéen di wax ak yéen. La ma leen yàgg wax, ànduñu pour pàccoo ak seddoo, waaye dañoo ànd ngir fexe ba jot levier yi tax ñu soppi réew mi, ñu liggéey ci soppi ko. Taxaw naa ay meeting ne leen koo xam ne xaalis moo ko tax a jóg wala ay poste, bu yóbboo mu dem seeti feneen. Boobu ñu nga ci opposition, ñëwagu ñoon ci pouvoir. Yegg si ci pouvoir, war a gérer réew mi, lépp loo xam ne lu ñu soxla ay responsabilité la, mën koo am ci Pastef, nañ ko jël ci Pastef. Dina am loo xam ne nañ ko jël ci ñeneen, parce que mën nañu liggéey bi, am nañu xam-xam bi, te peut-être domaine boobu ñoom ñoo ci gën a xarañ. Su dee nag waxu kan la ñuy àndal, kan la dul àndal, xam nga